Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Mountakha, xalif général des Mourides, si ndigalu Serigne Saliou Touré, représentant xalif général si Thiès, si ndigalu imam Baye Sowru Gueye, di imam jàkkay Mouride fii si R100. Ah, ñu ko baaxoo di def koor, weeru koor wu ne fii si jumaay immeuble Jëf Jël, te ki koy jiite di imam Fallou Gueye, di doom si Baye Sowru Gueye. Macha Allah, at mu nekk dañ daan def fii waxtaanu si weeru koor bi, waxtaan bu am solo. Ah, ñi ciy woo nag bépp mboolem jullit, du waa R100 rek la ñuy woo, waaye jullit bu nekk si biir Thiès rek ak li ko wër ñoo ngi leen di woo. Waxtaan bi nag du tey lañ koy soog a commencé, suñu juumul bii mooy cinquième édition bi, xaw ma quatrième bi, ndax dafa am lu fi jaaroon si diggante bi muy mbas bi moo taxoon ñu arrêté woon ko. Ah, chaque année nag ñu koy def di ci gis ay résultats. Ren nag ñu gën kaa bëgg a yaatal, moo tax ñu ciy woo bépp mboolem jullit bu nekk si biir Thiès, di ñaan Yàlla, Yàlla jàppandal lépp ba incha Allah rabbi lépp lu bëgg si bis bi Yàlla defal ñu ko. Di sant aussi sunu imam bi Serigne Fallou Gueye, di ko ñaanal Yàlla, ndax initiative bi yëpp moom la. Ndax bi mu ñëwee, incha Allah, bi mu ñëwee ñu def ko imam fii si R100 si jumaa yi immeuble Jëf Jël, ci la indi initiative bi. Jàpp ni weeru koor du dañuy ñëw rek julli ku nekk dem sa yoon. Mu ni dañ ciy jël benn initiative boo xamante ni dañuy dajale chaque dimanche lañ ko daan def, ren ñu def ko chaque samedi. Mu ni nañuy dajale di waxtaan, di génne xam-xam si jotaay yi, ndax da ciy am solo. Chaque année nag suñ koy def, ndeysaan dina am ay borom xam-xam yu bëri yu ñëw di ko def, di ko fekk si. Am na ñoo xamante ni sax ndeysaan ñoom du ñoom la ñooy def thème bi, mais macha Allah xam-xam yi fiy génne ak idées yi fiy génne dina tax ñëpp sawar ci. Ren nag ñooy woo ñëpp incha Allah rabbi, ñu bëgg ñëpp ñëw seet si ko, fekk si ko incha Allah rabbi si kàttan suñu borom.
Ko defee programme bi dina door suba incha Allah ci kàttanul Yàlla fii ci biir jumaa ji. 16 heures bu jotee dinañ fi dalal borom xam-xam di imam di oustaz Sadio Ba mi nga xam ni mooy imaamu jumaay Murid ga, ku ne xam ko ci xam-xam ak bëgg xam-xam. Bu ko defee dinañ ko dalal suba incha Allah 16 heures, mu war a ànd ak ñun nag thème bu am solo, thème boo xam ni ñëw na ci waxtoom, muy lan? Chahru Ramadan wa atharuhu fil mujtama. Dinañ waxtaanal ci weeru koor ak jeexit bi nga xam ni weeru koor dina ko def ci société bi nga xam ne ci la ñuy dund ak li mu làmboo incha Allahu. Ku bëgg a xam loolu rek na nga ñëw suba ànd ak ñun jotaay bi, ndax incha Allah lépp lu ci war a leer dina ko leeral. Bu ko defee moom mooy njëkk a amal jotaay bu njëkk bi. Ñaareelu jotaay bi tamit ñoo ngi ci tànn thème bu am solo. Ñi leen di fàttali nag tamit yépp rek moo ngi bàyyeekoo ci suñu imam, moo ngi bàyyeekoo ci suñu imam Cheikh Mouhamadul Fadil, moo ko génnee jox ñu ko, muy thème yoo xam ni képp ku ko dégg rek dina xam ni ñëw na ci waxtoom. Kon ñaareelu thème bi moo ngi jëm ci li nga xam ni moo ngi bëgg a yàq jamono, muy carte xaalis bi nga xam ni ñoo ngi koy defee ci anam yu bari ak yu yaatu ak ci ay melokaan yu wute. Kon moom ki nga xam ni moo ko war a traité di imam Modou Dieng Xaadimu Xadim, moom incha Allah mooy traité thème bi nga xam ne mooy jëm ci lii di carte ak lor yi nga xam ni dina ko def ak effet yi nga xam ni moom lay def ci wàllu économie bi, ni mu koy yàqee ak lor yi ca nekk. Incha Allahu ñaareelu jotaay bi dinañ ko ànd ak Serigne Maodo Dieng Xaadimul Xadim, incha Allah mu indil ñu ci ay tomb. Kon bu ko defee ñetteelu jotaay bi tamit muy ñetteelu samedi ba, incha Allahu dinañ ci ànd ak Serigne Modou Yacine Diop, mu war ñoo traité thème bu am solo jëm ci Alquran wa islahul mujtama. Alquran ak defar gi nga xam ni moom Alquran da koy defar société bi ak li nga xam ni moom la lamboo, dinañ ci ànd ak Serigne Maodo, Serigne Modou Yacine Diop, incha Allah mu traité ñu ko. Mu ko defee ñeenteelu jotaay bi nga xam ni moo koy tëj, dinañ ko jëmale ci azaka ak wóor bi nga xam ni moom la iidul fitri di korite ëmb. Incha Allah moom it dinañ ko traité fii ci biir jumaa ji, ñu ci ànd ak imam Serigne Sam Kane incha Allah. Bu ko defee ñeenti jotaay yii rek moom la ñu bëgg a def ci weeru koor bi, muy samedi bu ne ci weeru koor Bu 16 heures jotee, incha Allahu, dinañ ko amal fii ci biir jumaa ji. Ñu ngi koy yëgal képp kuy julli rek, képp ku jot message bi rek, da nga xam ne mooy sa invitation. Ñoo ngi la koy yëgal, di bëgg nga ñëw ànd ak ñun jotaay bi. Bu ko defee dinañ jox suñu imam, incha Allahu, mu daal di ñuy tëjal jotaay bi, incha Allah.
Fekkewaat weeru kooru ren, gan ku ne nag daa am bernde bu ci jaadu. Weeru koor am na ñu féetewoo di berndeel ruu yi, am ñu féetewoo di berndeel biir yi. Ñu fas yéene am jataayu xam-xam boo xamante ne berndeel ruu yi moo ko tax a jóg, mooy xiral arwaax. Bala ñoo dem ci xiral butuun, mooy bala ñoo dem ci berndeel biir yi, ñu njëkke berndeel ruu yi. Kon jataayu xam-xam yi berndeel ruu yi moo ko tax a jóg. Moo tax mukarraman bi xiral taati wa sadat, ni ko sëriñ bi jàngalee, gan la gu yayoo bernde, bernde yooyu tax ñu amal ko. Di ci roy rek mboolem jataayu xam-xam yi ne ci àdduna bépp, ni ko xamee ci muassasatul Wafa li xuquqil iman fële ca Darul Muxti, ak ni ko xamee ci muqaddamatul xidma fële ca jumaay Tuuba, ak ni ko xamee ci Qurratul Ayn pencum Sëriñ Souhaïbou, ak ni ko xamee ci académie Minaniya ci Darul Minan, ak ni ko xamee ci Sababul Muridin wa Kawadiriha, ni ko xamee ci maktab Cheikhul Khadim muy fële ci Daaray Kamil. Barab yi fasantikoo yooyee nag, liggéey ya ñuy def rek mooy dundal weeru koor ci jataay xam-xam. Loolu nag ñu jéem cee roy nag Serigne Touba. Serigne Touba radiyallahu anhu dana wax ni weeru koor da nga ko daan gis gis bu yaatu boo xamante ni ku bëggoon a gis jëmm ca dëgg-dëgg da nga koy fekke fa mu daan jàngalee ci ngoon gi, jataayu xam-xam yam daan amal diggante takkusaan ak timis. Moom lañ soppiwaat muy fulku bi léegi, muy jalasaatul ilmiya yooya la daan amal, muy jataayu xam-xam yu mu daan teg, daan ci teg ay masala ba ni weer wi jeexee. Nii ñu ko doxale tamit lañ gis ni moom la ko daan tëjee ci jataay bu mujj ba, zakatul fitri la ko daan def, muy asakay murum koor ak aadaabu iidil fitr, teggi ni nii war a préparé bi di korité. Looloo waral tamit ñuy tibbe ci loola ak ci njàng mooma di ci tegaat njàng mi ngir royaat foofa ak di tibb foofa di jafal ci jafalukaay bu mag ba, muy kon ni ko imam Serigne Sam waxe ak Serigne Baye, ñu ci woo ñëpp rek. Ñun moom suñ kàddu jébbaloon nañ ko ñëpp rek, kàddu yi jiitu woon matale woon na, jot na sëkk. Kon ku ko dégg rek woo nan la, muy jataay yoo xam ne ay boroomi xam-xam ñuy xëy ci xam-xam di ci wàcc, amuñu beneen mission bu ñuy xëy, amuñu beneen fonction bu dul xam-xam, mooy xam-xam ak joxe xam-xam. Ñooñu dañ war a àndal jataay yi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daa mel ni waxtu.